Aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey nag dafay ñëw rek ci lu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bëgg julli ñi di ko ñaan seen boroom pour Yàlla sunu boroom bañ a xool suñu benn dossier xool bu sévère. Xam nga Hadj Babacar, nit bu demee ci kanamu boroomam, boroomam day càmbar ay dossier lépp li nga doon def. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bëgg nuy ñaan sunu boroom fu nu toll, di ko wax ni ko mu bañ nu càmbar càmbar bu metti. Loolu nag ku nekk da nga ciy góor-góorlu di ko def ba noppi. Hadj Babacar nga koy ñaan. Moo tax ku nekk war na baril di wax allahumma xaasibni xisaaban yasiran, di ko baril di wax pour boo dajeeg sa boroom Yàlla du la càmbar càmbar bu metti. Ba mu ko waxee, Sayyidatuna Aysa laaj na ko ne ko lan mooy càmbar bu mettiwul? Mu ne ko ku Yàlla càmbar càmbar bu metti, musiba dal na la.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam, ñu dalal sunu gan.